Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin al makin wa alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi ajmain wa man tabiahum bi ixsaanin wa imaanin ila yawmi ddin. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin. Wajxal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Allahuma axinni alxabda li yutima alqasda. Rabbi yassir wala tuxassir. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul xuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw ba ñu nuyoo ñëpp, di leen siyaar bu baax ci nuyoo ba nga xam ne moo gën a matale, di assalaamu aleykum, di nuyoo boo xam ne ñu ngi koy jëmale ci mbokk mboolem jullit ñëpp. Tey ji nag, ku gis jotaay bi, comme ni nga xam ne waa kuréelu liggéeyal ku tedd gi niñ baaxoo defee ci jamono ji ñu nekk, nga xam ne dañuy faral di wër ci borom xam-xam yi, di génn lenn ci mbindum Sëriñ bi, di ci def ay jàngat ngir waajale ko bis ba nga xam ne moom la ñuy waaj defal ci moom la ñuy wax rabixu safar, muy bis bu am solo boo xam ne dañ ciy jëmmal lépp luy xam-xam. Te kenn ci jàmbaar yoon wi di boroom xam-xam, di Sëriñ Xaafee Ñang, ñu xam ko bu baax a baax, muy liggéey ci xam-xam, di ko tasaare, di ko jàngale. Mu bokk ci ñi nga xam ne dañuy jëmmal ñaanuk Sëriñ bi. Sëriñ bi wax ne: wajjaxalhu dahban maskana taallumi wa mawdixal fikrati wa tafahumi. Kuréel gi tamit bokk ci ñi nga xam ne dañuy jëmmal ñaan ko, ndax ñoom seen liggéey loolu képp la, mooy jàngat mbindum Sëriñ bi, waaye xamle ay mbindam, di ko jàngale, waaye di topp mbooram, di xencu ay jeexitam fépp foo xam ne Sëriñ bi am na fa jeexit rek, ñu koy topp di ko gëstu. Ba ci tey jii ñu war a ñëw jàngat bayit yu am solo yoo xam ne bayit wu siiw la, mooy kitaabati faaxa suyuxu tarbiya wa kullu xayrin wa suyuxu tarxiya. Kon Sëriñ Xaafee, bayit yooyu la waa kuréel gi bëgg ku leen ci defal ay jàngat. Su ko defee kon dañ koy bàyyee kàddu gi, su ko defee ñu daal mu daal ñëw ak ñun ci bayit yooyu, incha allahu rabbi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi altayibin altahirin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen ko baal, ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal. Di jiital ci nuyoo bi kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci kuréelu liggéeyal ku tedd ki ak mboolem ñi ci bokk ñëpp rek, ñu bokk liggéey bi ñëpp, ñoom lañ jiital ci nuyoo bi, di leen ziyaara ñoom ñëpp, di rafetlu seen taxawaay ci liggéeyal ku tedd ki, di ñaan sunu Borom dolli leen tawfiq ak ndimbal te dolli nu ko. Di nuyu mboolem bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp yi nga xam ne Yàlla bu kàddu gi bu Yàlla dogalee ku mu àgg ci moom rek, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaar, di am mbégte ci jataay bii nga xam ne dañ ko bëgg a seq ak waa kuréelu liggéeyal ku tedd ki ngir jàngat aw bayit ci bayiti Cheikhul Xadim yu siiw yi te am solo lool. Ñu bëgg a bokk jàngatandoo ko ngir am ci ak dégg kemtaayul sunu kàttan. Bayit yi, ni ko sëñ Cheikhouna waxee, mooy kitaabati faaqat shuyuuxa tarbiya wa kulla xayrin wa shuyuuxa tarqiya, di bayit yoo xam ne mi ngi nekk ci xasiida gu ñu tënke yassara lil akramu, di xasida goo xam ne war naa mat 12 bayit. Bayit wi nag nekk ci xasida googee. Bu ko defee, buñ ko bëggee jàngat, mënees na ko jàngat ci ñaari anam: anam gu jagoo ak anam gu matale. Anam gu jagoo mooy ñu jàngat ko ci wàllu sëñ bi, di bayit wi daal li muy tegtale.
Ci diggante ci sëriñ bi ci boppam rek, maanaam buñ ko nattee, bu fekkente ne daal bayit wi dañ ko dégg dégglu ci anamuk sëriñ bi, léegi loolu am mënees na ko caa jàngat. Waaye mënees na ko jàngat itam ci anam gu gën a yaatu, mooy diggante bayit bi ak taalibe yëpp ak jullit yëpp rek. Bu dee diggante bayit bi ak sëriñ bi, jàngat biñ ciy def mooy ne mënees naa jàpp ne bayit wi sëriñ bi boppam la ciy wax, maanaam mbirum boppam, maanaam wax na ci mbirum boppam, da ciy wax mbirum boppam. Xam nañ ne bi mu jógee rek dafa daal di dëgmal boroomam, bëgg koo xam, bëgg a yegg ci moom, bëgg am yaqiin, bëgg am daraja ji gën a kawe ci daraja yi gaa yu baax yi. Loola nag dafa laaj nga jaar ci yoon, am ay ñu la cay teete, ñu leen di tudde ay sëriñ. Mu jóg jaar ci woowu yoon, jëkk jaar fi ñëpp fi ñu war a tàmbalee jaar rek, mooy jàng, tàmbalee ci jàng téereb Yàlla bi ci loxo yi ñi ko Yàlla mokkaloo. Ba mu ci jógee mu jaar ci loxo yi ñuy jàngale xam-xam. Ba mu ci jógee mu jaar ci loxo yi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ngirum yoonu tasawuf te di ci tarbiya, tam jamononte ñoom, tam rafet njort ci ne ñoom ñoo ko mën nañ koo dolli ci woowu yoon, wala mën nañ ko caa teete. Mu jaar ca woowu yoon di dem, di dox, di dox, dox ba àgg ci gisatul daal ci kaw yoon wi ku ko ci mën a, ku ne ci kanamam, ku ko mën a teete. Mu amuk jaaxle lool, ndax mënta ñàkk a dem, te yoon wi dafa laaj nga am dalil, maanaam ku la ciy teete. Ba mu nekkee ci jaaxle googu nag ak njàqare loolu, ci la ko boroomam yekkeewal ne ko da ngay dem jël Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, def ko mu nekk sa wasila, nga jël Alxuraan def ko mu nekk sa wird. Mu daal di bàyyi tariixa yëpp ak wird yi ak sëriñ si, daal di jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ko muy wasilaam ci digganteem ak boroomam, ginnaaw bu mu nekkee ab yonentam, ni mu nekkee yonentam ñëpp. Mu daal di laxasaayu jaayante ne fas na ko yéenee liggéeyal. Boole koog nag jàpp ci téere bi Yàlla bi di ko jàng, moom it def ko mu nekk imaamam. Waa mu ne: wa ahidullaha ala axzil kitab bi xidmatin lil Mustafa baabi sawaab. Maa ngi fasante Yàlla kóllëre di jaayanteeg moom ci naa dinaa jël Alquran def ko muy téere bi nga xam ci lay gindikoo, di ci tegtaloo yoonu njub ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye fas yéene def Seydina Muhammad muy sama wasila, ma fas ko yéene liggéeyal, waaw, moom mi nga xam ne mooy buntum jub. Ku bëgg a jaar ci yoon wu jub daal, ci moom ngay roy. Waxaat ne: ubayi'u al yawma rasul Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa. Maa ngi jaayanteeg yonent bii nga xam ne mooy ki Yàlla tànn, parce que yéene liggéeyal, tey ñaan Yàlla jaayante gii ma jaayante, Yàlla may ma ma matal ko, lim laaj ma def ko. Zalitu abidan xadiman lir rasul min ami ay sachin ila ami rahil. Fas na maa yéene nekk kuy jaamu Yàlla, di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko tàmbale ci at mii ma toogee di wax, muy atum 1311 ba ba may tàbbi aljanna. Foofu nag la tàmbalee kon yoon wu yees. Yoon wu yees mooy yoon woo xam ne daal yoonu jëm ci Yàlla, te du am te sëriñ si fi nekkoon di nekk ay sëriñu tarbiya ak sëriñu tarxiya, ñoom ñëpp mu wan leen ginnaaw, jàpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ko mu nekk sëriñu tarbiyaam, def ko mu nekk sëriñu tarxiyaam. Mu tàmbali nag di ko liggéeyal ci di taalif ay taalif yoo xam ne da ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di julli ci moom, maanaam di sax ci di ko ñaanal. Léegi nag loolu def loolu mooy jàpp jàng Alquran ak setantal ko ak di liggéeyal yonent bi ci ay mbind. Loolu la def nag muy ñaari waruwaayam yi nga xam ne ci lay doxe. Kon buñ jëlee bayit yi ci googu anam, day mel kon bayit yi day wane, day wax ne mbind mii may bind Mbind may bind liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di julli ci moom ak di ko tagg ak di deeyale sama borom ak di leeral diine ak lépp lu may bind rek ci samay mbind. Loolu kat maa ngi ciy doxe dox bu gaaw a gaaw a gaaw boo xam ne moo ëpp doole ma nekkoon ci loxoy ku may tarbiya mbaa keneen ku may tarxiya. Nga xam ne kon mbind mi moo gën a gaaw, mbind mee gën, moo féete kaw sëriñub tarbiya, moo féete kaw sëriñub tarxiya ci moom. La koy firndeel mooy wax na ne: tawaytu tariqa al qawmi waqta imtidaaxihi wa li qad qada al xaajaati bir rawdi wal basti. Ma ne waxtu may tagg yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam di taalif, damay dox dox bu gaaw a gaaw boo xam ne dañ may taxañal yoon wi, ma koy taxañal. Samay aajo yëpp day faju, lépp day te gaaw a faju lool te yomb, te aajo yëpp dañ koy tàggat mu faju ba noppi, ay faju gu yaatu gu kawe sama njort. Tawaari ilaahi bu'da sayri bi jaahihi waqad wali baana xayru sa'yi ba'da ishtibaahihi. Sama borom taxañal na ma yoon wi ma waroon dox jëm ci moom, taxañal na ma ko ba ma àgg ci moom ci giir ci lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Waaw, loolu moom Yàlla ma ko defee ci dara yonent bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam moom laa def muy sama wasila, def ko muy sama sëriñ, ma di ko liggéeyal ci di ko tagg ak di julli ci moom. Tey léegi tey itam ginnaaw boo xamee ne li gën ci li ma war a def lëntoon na ma, maanaam bi ma demee ba jaaxle ci nu may def, ginnaaw bi ma xamee ne li ma bëgg mënu ma ko am ci sëriñu tarbiya yi ma jamononte ak sëriñu tarxiya yi ak wérdi yeeg tarixa yeeg yooyu, ma amoon lënt ci lan laa war a def, lan moo gën ci lu ma war a def. Léegi nag leer na ma, li gën ci li ma war a def leer na ma, mooy jàpp ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, def ko muy sama wasila, ma sax ci di ko tagg ak di ko liggéeyal. Waaw, taribtu bi anni kayisun bintibaahihi wa anni rayyaanun bi asfa miyaahihi. Bég naa lool ba àgg ci mënatuma tey sama bopp, ndax xam naa ne Yàlla yee na ma ba ma yeewu ci fi ma jaarale ak li may defloo. Léegi nag naan naa ba man di ci leer Yàlla ya gën a sell. Kon buñ jëlee bay bi jàngat ko ci anamam, dañuy wax ne mbindam mi muy bind di deeyaale ak boroomam ak di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di julli ci moom ak bind yi muy bind di liggéey di leeral diine ji ak yu mel noonu, loolu moo gën a gaaw ci moom, moo gën a gaaw, moo gën ci moom mu àndoon ak sëriñub tarbiya mbaa sëriñub tarqiya, moo ko ëpp doole. Ndax loolu bi mu koy def day dox dox bu gaaw jëm ci boroomam, nga xam day boole, dañ koy taxañal yoon wi ba noppi di ko ñoddi, maanaam tay ak jës ba dañ koy booleel. Xam nga aw yoon bu fekkee dañ koy taxañ ba noppi yow it ñu lay ñoddi, nga xam ne doxoo dox bu doxu sago, dañ lay yóbbu, la lay yóbbu ëpp la doole gaaw lool, nga boole ko ñu taxañ yoon wi, dem bi day gaaw bu ëpp ba jéggi dayoo. Loolu kon xam nga ne loolu moo féete kaw sëriñub tarbiya, moo féete sëriñub tarxiya, ndax du sëriñub tarxiya ak tarbiya bi lu mu doon doon jàmbaar, kàttanu sunu borom des ko natt ci kàttanu mbindeef. Kon ma ne buñ ko jàngatee ci googu wet, ci diggante ci buñ ko nattee ci doxub sëriñ bi fa mu tolloon ak ba mu tàmbalee bind mbind yooyu, nam demee nag dox ba gaawee, kon dañ naan sëriñ bi mbindam moo gën a gaaw ci moom ci tarbiyaam ak yéegam, mbind maa ko gën a gaaw, moo gën ci moom, moo féeti kaw ci moom mu nekkoon ci loxo yi ku koy tarbiya ak ku koy tarqiya. Kon loolu moom buñ ko jàngatee ci googu anam day yomba dégg. Waaye buñ ko jàngatee ci anam gu gën a matale nag, maanaam dugal ci mbooloom jullit mépp, rawatina taalibe yi, képp kuy jàng mbindam rek, su boobaa man su ko jàngat ci googu anam te muy lu wér a wér nag, loo xam ne am na lu koy firndeel. Waaye su boobaa nag dana am ay mbir yuñ ca war a bàyyi xel yoo xam ne bi ñuy jàngat ci anam gu njëkk gi doonu ko woon di jar. Li ñu njëkk a def ci jàngat ko kon ci anam gu matale gi mooy njëkk a taxaw ci baat yi: kitaabati faaqat suyuuxa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuuxa tarqiya. Baat bu ci rek ñu taxaw ca as ndiir su gàtt rek.
Kitaabati la wax, sama mbind. Sama mbind bu ko waxee, dañ ciy déggee ne lépp lu mu bind rek dugg na ci. Lim bind nag, am na ci lu mu bind di jàngale diine, jàngale tawxiid ak fiq ak tasawuf. Am na lu mu bind di dénk jullit yi ak njub. Am na dénkaan yoo xam ne da koy jëmee ci mbooloo mépp, mbooloom jullit mépp, léeg-léeg mbooloom taalibe yépp. Am bind yoo xam ne dénkaan yoo xam ne da koy jëmee ci ay benn benn, yoo xam ne nit ay dikk mu di ko dénk dénkaane boppam, boo xam ne moom moo ko tax a jóg, waaye teewut keneen dana ci mën a jëriñu. Kon loolu ci mbindam la bokk. Am mbind yoo xam ne da koy def mu jëm ci digganteem ak boroomam, mu di ci deeyaale ak boroomam, di ko ci wéetal, di ko ci sant, di ko ci tudd, di ko ci sellal, di ko ci ñaan, di ko ci jéglu, mooy munaajaat yi. Am mbind yoo xam ne da koy bind ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko tagg ak di julli ci moom. Ak mbind yoo xam ne ay jokkalante la, ay jokkaloo la digganteem ak keneen, muy li ñu ay murasalaat. Mbind yi muy jëm bind di ca jëm di ko wax, di ca waxante ak ay nit, loo xam ne seen ay yitte la yu aju ci ñoom ñaar ña muy ñay waxante, muy ay murasalaat. Loolu lépp su boobaa bu nee kitaabat yi, dañuy jàpp ne mbind loolu lépp ci biir mbind mi la bokk. Li gën a seetlu nag mooy sama mbind lay gën a faral di wax, sama mbind. Boo waxee mbindam kon yii ma wax yëpp bokk na ci. Mbind yeeñ wesar mooy yeeñ wayut ca la bokk, mbind yeeñ wayit ca la bokk. Kon daal day matale mbindam mépp rek. Loolu nag li muy tudd mbindam moo gën a bari li muy ber benn xaaju mbind di ko tudd, lu mel ni xasida yi. Dañuy gis naan yaqulu xattiya al murid lil qaadiri al baaqi al murid muzaxzihan kulla marid ila siwal muallimi. Foofu xattiya la wax, sama mbind. Tuwasilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna. Samay mbind la wax ba tey foofu, samay mbind. Li may bind day àggale ab jaamukatu Yàlla ca Yàlla, te du jar muy def ay wéetaay, ay xalwatu ya nga xam ne moom lañ njëkk ña daan def. Di wax ne wa bi tawaalifi anir quluuba man yaltamisu ilma fi kulli zaman, washrah biha sudura man taallamu sharhan bihi la ta'tarihim zulamu. Sama taalif yi na nga ci leeral xolub ñi sàkku xam-xam ci waxtu wu ne, te itam na nga ci ubbi seen xol, ubbi goo xam ne dana leer, dana leer seen xol yi naññi naññi, ñu am xam-xam bu wér cëng, bu leer naññi, bu yaatu, nga xam ne benn xeetu lëndëm ak réer dootul nekkati ci ñoom. Foofu yëpp ay day wax wax joo xam day matale. Waaw, di wax na kon di wax ne wa bi kitaabatiya rabbi rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi, wa bi kalaami wa bil ishaara ahdi muridan yatlubu inaara. Yàlla, sama mbind yi, li may bind nanga ci yar képp ku ko jàng ngir jëm Yàlla. Li may wax ci sama làmmiñ nii di ko déggit, ak ndigal yi may joxe, di ci jubbanti ni ak leen ci laabire, loolu lépp nanga ci jubbanti murid bu bëgg a am lu leer. Waaw, kon sama mbind daal nañ gën a foofu liñ ci taxaw mooy mbindam la wax fii. Waaw, jukkiwut ab xaaj ci mbind mi jagleel ko wax ji, waaye mbind mi la wax muy benn. Loolu la ñuy taxaw waxagum ci kitaabat yi. Suyuuxa tarbiya. Tarbiya baat la boo xam maanaam dafa yaatu, waaye fii ci bayit yi liñ ci jublu mooy tarbiya ci yoonu tasawuf, mooy defar xolub nit ki, defar ay jikkoom, notal ko bakkanam, dindil ko mboolem luy gàllankoor nit ci lu muy luy ne ci xol mbaa ay cër di ko jëf ci lu Yàlla, ci lu neexul Yàlla, def ci moom lépp lu Yàlla bëgg, lépp luy jikko yu rafet ak melokaan yu ñu taamu ci def ko ci xolam, tàmmal ko ay cëram ak làmmiñam, lépp lu rafet rek, maanaam daal defal ko jihaadu nafsi ak taxliya ak taxliya. Loolu mooy tarbiya. Defal loolu nit mooy defar xolub nit ki ak ki cëram, not bakkanam, yéegi ak sellal ak ruuxam. Loolu moo tudd tarbiya ci tasawuf. Loolu lañ jublu ci bayit wi.
Ñi koy liggéeyee nag, nga xam ne ñoom ñooy taxawee liggéey boobu, di ko def ci nit ñi, di ko defal nit ñi, ñooy loolu mooy suyuxu tarbiya. Suyuxu tarqiya nag mooy ñi nga xam ne ñoom, ginnaaw bu ñu waajalee nit ki bam nekk nit ku sell, koo xam ne war naa mën a jëm ci boroomam. Ndax itam képp kuy jëm ci jëmm, mbaa nga jëm ci barab, barab ba dana am lu muy sàkku ci yow, yow ma jëm si ci moom wala jëmm ja. Faaw ñu waajal nit ki. Nit ki ku jëm ci barab, faaw nga waajal ko. Boo jëmee ci jàkka ji, da nga waaj waajtaay kuy dem jàkka. Boo gisee kilifa, da nga waaj waajtaay kuy nar a gisee ji kilifa. Kuy dem cim ndaje, da nga waaj waajtaay kuy dem cim ndaje. Kon ku jëm ci Yàlla, waxaale wuñ ko. Faaw ñu waajal ko ba mu nekk ku war a mën a dugg ci xadra ba ci meloom. Léegi loolu mooy tarbiya moom. Bu noppee ci loolu nag, ñu door a ànd ak moom nag, dem ak moom, dem ak moom ba mu àgg ci boroomam, baa mu àgg ci fa mën a yem ci jege ko. Loolu mooy ñiy taxawee liggéey boobu di yéege nit ñi ñu defar ba noppi, ñoo leen di yéegee ngir ñu àgg ci Yàlla mbaa ñu jege Yàlla, ñooy sëriñi tarqiya. Bu ko defee, kulla xayrin ci bayit wii, liñ ciy déggee mooy jëpp jëf ju baax ju nit di def ngir bëgg a am ak defaru, mbaa mu bëgg a jege boroomam. Xam nga ni jëf yu baax yëpp day yar nit ki koy def. Ku julli mbaa ngay woor mbaa ngay joxe asaka, lu mu mën doon, am na yar bu muy def ci yow. Waaw, jëf yiw ju ñuy def ñu nekk am na nu muy yare nit. Jëf yiw ju ñuy def ñu nekk itam dana yéege nit ki di ko gën a jegeel boroomam ginnaaw bu mu sellee ba noppi. Kon jëpp jëf yiw joo xam ne nii daal day nit ki cee jublu yaru, am ci yar, jële ca yar mbaa mu jële ca ak gën a jege boroomam, mooy kulla xayrin ci bayit wi, ci liñ dégg ñun. Bu ko defee nag, faaqat mooy ne kon mbindam mi, la sëriñi tarbiya yi daan def ci defar nit ñi, sëriñi tarqiya yi daa ko def ci yéege nit ñi. Jëf yu baax yi ñu daan def itam di ca jublu tàggat bakkan ak yar nit ak mu jege boroomam, yooyu yëpp mbind mee gën a kawe, moo gën a kawe yooyu yëpp, moo leen ëpp jeexit, moo leen gën a man a def loolee nga xam ne moom la ñuy sàkku ci ñoom. Waaw, kon loolu buñ jàngatee bayit bi ci anam gu gën a yaatu, mooy kon loolu moom, kon bayit yi kon moo féete kaw daal, maanaam moo gën a baax, moo gën a mën a tarbiya sëriñi tarbiya yi, moo gën a mën a tarxiya sëriñi tarxiya yi, moo gën a mën a defar, gën a jege, mën a gën a jege Yàlla jëpp jëf ju baax ju nit def ngir bëgg a yar sa bakkan mbaa nga bëgg a jege sa borom. Waaw, kon buñ ko jàngee ci anam gu yaatu, loolu mooy doon bayit bi. Su ko defee nag, ngir nag mbindum sëriñ bi nekk loo xam mooy gën a gaaw, mooy gën ci nit ki mu ne ci loxoy ku koy tarbiya, mbaa mu gën ci nit ki mu ne ci loxoy ku koy tarxiya, mbaa mu gën ci nit ki muy am jenn jëf ju muy jëf ngir bëgg caa yar, bëgg caa jële, ngir bëgg caa tarbiya wu, mbaa mu bëgg caa amee tarqiya. Ngir loolu mën a am, ñun jàpp nañ ne am na ay mbir yu ñu ci war a bàyyi xel. Am na ay mbir yu ñu ca war a bàyyi xel yoo xam ne faaw nit ki def ko, bayit yi doog a doon loolu ci moom, doog a mel noonu ci moom. Maanaam mbind mi doog a mel noonu ci moom. La ca jëkk mooy nit ki mbind mépp lay jël, maanaam du fab, du xaajale mbind mi, am lu mu cay jël ak lu muy bàyyi. Ndax sëñ bi sama mbind la wax, kon lépp ngay jël. La lay jàngal sa diineek lañ lay dénk di la ca laabiire rek, bala ñu cay dénk keneen di ko ca laabiire, ak la muy deeyaaleeg boroomam ak la muy tagg yonent bi, lépp ngay boole, lu ci ne nga di ko jëfe ci fa nga ko war a jëfe ak na nga ko war a defe. Muy benn. Ñaar mooy da nga koy jàng, da ngay jàng mbind mi, da ngay sax ci di jàng mbind mi. Ñett mooy da ngay xam mbind mi, da nga koy xam, da nga koy jàng te di ko xam, da nga koy xam.
Ndax ba muy wax yaqul xattiyal murid lil qaadiril baaqil murid muzaxsihan kulla murid, da caa teg ila siwal muallami. Waaw, ila siwa al muallami. Sama mbind mi day wommat ku bëgg a àgg ci Yàlla mi nga xam ne moo man lu nekk te lu mu namm tey namm lu ko soob te lu mu namm amal ko. Mbind mi day wommat nit ki jëme ko ci Yàlla, di ko ca àggale, di ko dàqal say, di dàq seytaane mu jëm ci ku dul ka xam. Waaw, kon ila siwal muallami la wax, waxut ila siwal qaari i, jëm ca ka xamut, day dàq seytaane mu jëm ca ka xamut. Kon yow mi bëgg a jariñ ci mbind mi, da nga koy boo ko dee jàng da ngay boole di ko xam, di xam, di ko xam. Bu ko defee, wala boo mënta xam lépp it, am na ci loolu moom da nga ko war a xam moom. Waaw, la nga xam ne lépp moom daa jëm ci di la jàngal sa diine ak jëm ci ay dénkaane ak aji ci yooyu moom boo ko dee jàng da nga ca war a boole di ko xam moom. Waaw, kon mooy boobu, kon di ko xam mooy ca topp. Na jël mbind mépp te na koy jàng te na koy xam, muy ñett. Ñeenteel ba mooy na koy jëfe. Lépp lu la mbind mi la def ko, dee ko def, dee ko def. Lu mu la ne dee ko bàyyi, dee ko bàyyi. Lu mu la xemmem loo, na nga ko xemmem di ca jublu. Lu mu la sibloo bañ loola ko, dee ko bañ te di ko moytu. Waaw, kon loolu da itam du ci day nekk lu ci mënta ñàkk. Waaw, bu ko defee itam, loolu lépp nag nga di ko def ngir jëmmi, nga di ko def ngir jëmmi Yàlla, di ko jàng ngir jëmmi Yàlla, di ca sàkku xam Yàlla ak àgg ci moom ak jege ko ak am tuyaaba ak ya demee noona. Nga xam ne kon nag jëmmi Yàlla daal da nga koy jàng ngir fas ci yéene jariñu ngir jëmmi Yàlla. Kon yii daal jàpp nañ ne mënta ñàkk ci nit ki bëgg mbind mi gën a gën ci moom sëriñ bu koy tarbiya, gën ci moom sëriñ bu koy tarxiya, gën ci moom jëf ju muy taqoo ngir bëgg a jege boroomam. Faaw yii ma wax jàpp naa ne lu ci mënta ñàkk la. Li tax ma jàpp ne mënu cee ñàkk mooy bu fekkoon jàng rek la, da ngay jàng rek yem ci, mu daal di gën ci yow sëriñub tarbiya ak sëriñub tarxiya, gën ci yow jëf yu baax yépp. Bu fekkoon noonu rek la, kon jàpp naa ne ci jamono jii nu toll war nañoo mën a wax ne dana bari mbooloo moo xam ne, xam nga jamono ji bari na mbooloo xam ne ni ñuy jàngee xasida mag ñu bari daawuñu ko jàngee noonu. Maanaam ma ne ñoo gën a farlu ci jàng xasida mag ñu baree bari ci mag ñi jamonoonte woon ak sëriñ bi. Ni koy ni am na ñoo xam ne ni ñuy jàng xasida, ni ñu ci farloo ak li ñu ci jàng bis bu ne, mag ñu bari daawuñ ca àgguñu woon foofa ak la seen pas-pas def rek la muy baax baax, àgguñu woon foofa. Loolu fi am na ñoo xam ne noonu lañ ci mel. Waaye ba léegi taxagul ñu mën a wax ne jàngkati xasida yii nii nga xam ne ñu ci bari ñoo gën a farlu mag ñi, yenn mag ci ña àndoon sëñ bi, taxagul ñu gën a mën a wax ne ñooñu mel nañ ni mag ña nekkoon ci loxoy sëñ bu leen doon tarbiya mbaa mu leen doon tarqiya. Mën na ko ñoo wax loolu. Waxuma laa nag di wax naan ñoo leen féete kaw. Waaw, moo leen féete kaw. Te bu fekkoon jàng gi rek yem ca, te yeneen yiñ ci wax bàyyi wuñ ci xel, bu fekkoon loolu amu ci, kon nag ni dañ naan ñu baree bari ci waa jamono ji ñooy raw ñu jamono te sëñ bi nekk ci loxoom bu leen di tarbiya, nga xam sëñ bi leen doon tarbiya ak di leen tarqiya. Kon ginnaaw ñoo ëpp lu ñu, ñoo gën a mën a jàng xasida yi, ñoo ëpp lu ñu koy jàng, def ko daanaka muy seen dund, kon ñoo war a raw ñooñee nga xam ne ñoo nekkoon ci loxoy sëriñ bi mu leen di tarbiya maa mu leen tarqiya, ndax xasida yi kon da nga daan moo gën a gaaw sëriñ tarbiya ak sëriñ tarqiya. Waaw, kon nag dama jàpp ne dana am nuñ ko war a, yuñ ca war a bàyyi xel yoo xam ne moo war a ànd ak jàng gi. Lii daal laa jàpp ne ci tënk ci li nga xam ne waxtu demee nii moom la laaj, loolu laa ci mën a jàngat. Wallahu taala alam. Bu ñu nee xasida yi ñoo féete kaw sëriñub tarbiya ak sëriñub tarxiya ak Jëf yu baax yi nga xam ne yëpp day tarbiya nit maa mu koy jegeel Yàlla. Mooy ne la sëriñu tarbiya ba di def ci di la wax naan defal nangam ak bul def nangam ak xamal nangam ak bul xam bul yu mel noonu yëpp, mbind mi da koy def. Ba noppi itam la nga daa jëlee ci sëriñu tarbiya bi ngay jaxasool di gis jëmmam, di ko gis ci sëriñu tarbiya bi ngay jaxasool di gis jëmmam, loolee daa nekk ci biir xasida yi nga xam ne moom kon da ngay mel ni loola sëriñu tarbiya waroon di wax, mbind mi da la koy wax. Melo wa nga waroon a gis ci sëriñu tarbiya ak sëriñu tarbiya da nga koy melo woowa daane ci biir xasida yi, boo ko dee jàng di ko settantal di ko teewlu, day ne ci yow. Loolu nag dana aajowaat dolli ko ca la ma waxoon, mooy nit ki am pas-pas ci sëriñ bi, maanaam gëm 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 sëñ bi ci boppam, def ko mu nekk sa wasiila ci sa diggante ak sa borom, ba noppi gëm ne lépp loo doon wut ci moom boo bokkoon na moom jamono di gis jëmmam, lépp loo doon wut ci moom xasidaam yii mbindam mii boo ko dee jàng da nga mën a am loola, da nga mën a am loola ci moom. Léegi nag bu fekkee ne li sëriñu tarbiya yi def mbind mi da koy def, li sëriñu tarxiya di def mbind mi da koy def, li jëf yu baax yëpp yi àggale nit ci Yàlla di def mbind mi da koy def. Te ñu xam ne sëriñu tarbiya bu mën a doon diirub jamono la fi nekk jóge fi, sëriñu tarxiya bi diirub jamono la fi nekk jóge fi, mbind mi moom dafiy sax ba faaw. Kon ki fi nekk def dara jóge fi, ki fi nekk di ko def saa su ne, dañ naan kooku moo féete kaw. Moo tax Imaam Busayri ba muy wax kawteefu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Alxuraan ne mooy kawteef gi gën a màgg ci kawteef yonent yi, daf ne daamat ladayna fa faaqat kulla mu'jizatin mina nabiyyiina is jaat wa lam tadumi. Mu ne Alxuraan ji mooy kawteef gi gën a mag, moo gën a mag kawteef yi yonent ya ko jiitu woon. Ndax lan? Yonent yooyu yëpp seen kawteef dañ koy def ci seen jamono mu jeex. Alxuraan nag moom dafiy sax dàkk di def kawteef yi ba faaw. Kon mbind mi moom dafiy sax faaw, sëriñ tarbiya bi dafiy jóge, waaye jëmmi mbind mi moom dafiy sax ba faaw. Kon kii def dara ab diggante bàyyi, ka fiy sax di ko def ba faaw te du ba, kookaa koy féete kaw. Kon loolu anam googu, kon anam ni mu koy féetee kaw, mënees na cee wax loolu. Waaw kay, loolu la bokkoon ci njàngat mi te mu meloon lu nar a rëcc ci sama xel. Kon ma ne naa ko ci del, naa ko del dabaatal. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ñoo ngi jaajëfal bu baax Sëriñ Xaafiya ci jàngat yu am solo yooyu nga xam ne def na ko ci béy yu am solo yooyu. Jàngat ji ni nga ko déggee bu baax, soo xoolee indi na ko ci ñaari anam, mooy anamu xaas ak xaam, mooy boo xam ne sëriñ bi képp moo ci jagoo ak boo xam ne mboolem jullit ñëpp ñoo ci maase yam. Mu nekk ay jàngat yu yaatu yoo xam ne bépp jullit boo xam ne diglu nga ko danga ci mën a def sa jàngatu bopp yow. Ndax soo xoolee ci biir wax ji yaa ngi ciy dégg ne maanaam dana sëriñ bi dana kitaabati faaxa suyooxa tarbiya wa kulla xayrin wa suyooxa tarxiya. Mu ne soo xoolee ñi sëriñ bi daa defar ak jamono jii nga xam ne benn ndaw mën naa jàng lu tolloog benn xasida wala mel ne Jalibatu Maraaxib mu jàng ko 10 yoon misaal, dégg nga, nga xam ne toujours mi ngi jàng. Mag ñi bu njëkk da sooy xool day mel ne gone yi ne fii ñoo leen gën a ñeme xasida yi, daa di ko jàng lu bari, waaye teew mënuñoo fexe ba mën a mel ni ña mag ña. Kon loolu ab jàng la boo xam ne bu ndaw ñi war a bàyyi xel la, war ci def seen njàngate bopp. Kon dañuy bañ a guddal rek ndax waxtu wi. Kon waa kuréelu liggéey ku tedd gi ñu ngi sant bu baax Sëriñ Xaafiya ci jàngat bu am solo boobu, bu matale boobu, bu jotale boobu. Kon ñu wax wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.